Ousmane Sonko yamaleeti na Thierno Alassane Sall ca Assemblée nationale ba. Nee na ko liberté bokkul akuk reewande akuk pakaay. Ndeysaan, man nag Assemblée nationale bi, Thierno Alassane Sall ak ñi mel ni moom laa ci gën a yërëm, parce que am li tax mooy kii di Ousmane Sonko dafa mel ni Assemblée nationale bii mu jiite, ku amul xam-xam bokkoo. Waxuma nag kuy am lu xam-xam comme ñenn ñi, mais ku amul xam-xam téye ci lu dëgër, yaakaaruma ni di nga mën a réussir ci Assemblée nationale bi Ousmane Sonko jiite. Parce que li tax mooy président Assemblée nationale boo xamee ni même boo taxawee def hors sujet, fa mu lay delloo mooy ca règlement intérieur ba tënk bépp député. Thierno Alassane Sall dafa ñëw fekk nit ñi di waxtaan ci Yàlla, moom mu ñëw di waxtaan ci yelli Yàlla ak Yàlla yi, maanaam nit ñi di waxtaan ci Yàlla, muy waxtaan ci Yàlla yi. Ousmane Sonko ni ko: "Sawaay, dellu ca article 77 nga xool ba xam lan la fa règlement intérieur bi wax." Thierno ndakante bopp bopp lu yëpp maîtriser wul texte yi nga xamee ne moo tënk ab député. Ci saa si mu dër, mu patine, xamatul lan la war a wax ak ñi koy seetaan, mu taxaw jaaxle. Ousmane Sonko ni ko: "Sawaay, yéen député yi, xam nga leen ngeen war a bàyyi mooy boo ñëwee fii, askan wi indi la fi ngir nga war a wax lu jariñ askan wi ak lu amal njariñ askan wi, nga jër 5 minute ni naa jéem a essayer ci 5 minute yi, comme caméra yi dëpp nañu ma, ma wut bës. Maanaam Ousmane Sonko mooy président Assemblée nationale. Su ma ñëwee dinaa wax, bu ma fekkee ñuy waxtaan ci Yàlla, dinaa waxtaan ci Yàlla yi. Su ko defee moom ci boppam en tant que président bu am xam-xam di lire article yi, dina ma recadré. Su ma recadré nag, ma gestu ni ko: sawaay, nangam ak nangam." Su ko defee des bës. Lii la député yi di wut ci Assemblée nationale ba, contraire ak député Pastef yi, parce que député Pastef yi ñoom seen yoon nekkul ci bës. Ñoom li seen yoon nekk mooy lan la ñu war a wate mu amal njariñ askan wi, lan la ñu war a waxtaane mu amal njariñ askan wi, waaye nan la ñu war a mën a def ba caisse noire geeg yeneen ak yeneen ñu sécurité ak askan wi ba askan wi di ci mën a gis seen bopp. Ousmane Sonko nee na député yi nga xamee ni seen xol mënut nangu ni moom mooy président Assemblée nationale, ba tax na duñu ko tudd, duñu ko woowe président Assemblée nationale. Cër bi nga xamee ni moom la jox député yi Pastef yi, cër bu toll noonu képp la leen jox ñoom ñi nga xamee ni nanguluñ ko ak président. Te bis bu xësee ñëw ci Assemblée nationale bi, moo xam ñu nangu ni mooy président wala nanguwuñu ko, loolu la Yàlla dogal, mooy président bi. Du tee ku ci nekk lay sëb cër ca Assemblée nationale ba, dina la ko jox ba mu mët sëkk, sans woone luy indi ak parparloo. Vraiment lii nag nekk loo xamee ni lu am solo la ci njiit boo xamee ni da ngay jiite aw askan wala koo mën di jiite, parce que buñ la dénkee dara, li ñu la dénk nga fexe ba cay sàmmoonteeg loo xamee ni kenn du ko gis di ca seetlu ni kii kat am na ñum cay joxub cër wala am na ñum cay xañub cër, te cër ya war a yem képp, maanaam ak parparloo du ci am. Lii dafa am benn xesa bu may fàttali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu demee fatu Haybar, dafa fekk ay yahud. Léegi bi mu demee, yahud yi ni ko: "Léegi suuf si fi nekk, comme yéen du ngeen ay baykat, bàyyi leen ñu bay ko. Su ko defee bu paree ñu xool nuñ koy séddoo." Yonent bi d'accord ak ñoom ci loolu. Bin demee ba tollu ci war a séddoo, mu am benn saxaaba bu mu fa yebal. Ba mu demee, yahud ya bëgg koo ger pour wax ko ni ko: "Est-ce que doo ñëw ñu am luñ la ñamal boo demee ni yonent bi fii la xari jaar?" Yu demee noonu. Saxaaba bi ni leen: "Hey!" Ban xool ko, mu ni leen: "Du gis ngeen ni yonent bee ma jóge, muy Mohammed, moo ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma sama bopp. Yéen ñii nga xamee ni yéen laa fekk ci yéen, ay golo moo ma leen gënal, maanaam golo, ay golo moo ma leen gënal. Waaye tombeeg loolu lépp, li may bëgg yonent bi ak li ma leen di beññeen, parce que noonu yonent bi ngeen, du tax ma def lenn loo xamee ni dafay juuwaloo akuk maandu te gu mat sëkk ci li nga xamee ni moom la ma yónni pour ma àtteloo ko.
Naby
Maanaam moom yonent bi moo ma gënal sama baay, du tax ma jël àqam di leen ko jox yéen ñi nga xamee ni ay noon ngeen ci yonent bi, ma beñ leen ba golo gënal ma leen." Lii nag nekk loo xamee ne vraiment bi ma déggee Ousmane Sonko wax lii ci Assemblée nationale ba, sama xel def ci yar. Ma ni lii de ci la àdduna tënku, maanaam dakante nit ki li fiyeeg.
Li fi ak yaa ngi atte atte bu maandute, atte bu amuk maandu, jàmm képpay xew. Li fi ak dénk nañu la ñaari nit, jiital la, kii ànd ak yow, kii àndut ak yow, waaye ak lu mën di xew, heure bu atte taxawee, heure bu dëgg taxawee, doo ca xool ki ànd ak yow ak ki àndut ak yow. Li fi ak loolu ngi am ci àdduna bi, Yàlla xam na ni jàmm képp mooy am àdduna bi. Li fi ak loolu ngi am ci réew mi di réewum Sénégal, jàmm képp mooy am ci réew mi. Ousmane Sonko ci boppam nag, gis-gis bii la am ci réew mi, gis-gis bii la am ci li nga xamee ne moom la ñu ko dénk, muy président Assemblée nationale.
Salaam ak salaam, joon ak salaam. Xam nga, pro ak député yi Assemblée nationale, affaire bu neex la quoi. Problème mu dogal Yàlla lañ am, te ñi fa gën a rànk ñi ci Assemblée nationale mooy ñi fa dugg par accident, maanaam ñi nga xam ne Sénégal yi faluñu leen. Par exemple, ku mel ni Pape Djibril Fall, moom kenn falu ko. Ñaari député lañ am ñoom, Anta Babacar Ngom, non, ñett: Anta Babacar Ngom, Cheikh Tidiane Youm ak Bart. Bart rey nit, ñu génne ko Assemblée nationale. Déthié war cee topp. Déthié ni soxlawul, gedd na. Ñu ne ko jibi yaa fi sës, kay toog. Thierno Alassane Sall plus forest la, maire ko jën li maire ko jaawale, duñ ko xàmmee, dañuy jël bëgg a votel kii far votel ko. La preuve, bulletin nul yi sax, bulletin nul yi ñu ëpp li am li Thierno Alassane Sall am. Ki ci toppaat mooy Abdou Mbow, bi ñuy voté agsi wuñu woon ci moom. Macky Sall démissionné, moom mu dugg. Ñoom nee nañ peuple bi la ñuy représenté. Waa ban peuple? Yéen koy lekk leen te noppi rek.
Ah, sama gars yi, sama gars yi, sama gars yi, neexul ba neexul nag, mais gis nga Ousmane Sonko nit ku rafet xol la. Parce que Ousmane Sonko, li tax ma xam ni dafa rafet xol, li tax Taas toog di ko attaqué mu bàyyi ko, parce que Ousmane Sonko xam na ni Taas ni mu yeewwaale dafa metti ci xol. Maanaam yaakaar ju tas, maanaam doon labat xale bu jigéen, daj ci sa alal, joxe sa can, joxe sa lépp, sëy ba ñëw, même pas benn une heure et demie kese la Moustapha Diop tasaare. Te maanaam Taas benn émission la ko Moustapha Diop defal, tas yaakaaram. Maanaam Taas xol bi jamono ji boo gisoon xol bi, maanaam xam nga si weeru gàmmu lañ ne ñëpp dañoo war a sant Moustapha, mais Taas li muy wax lépp Moustapha, Moustapha, parce que xol bi mooy battre turu Moustapha Diop, ndax Moustapha Diop dafa écarté yaakaaru Taas. Taas xol bi moo ngi bax baxi tey, parce que imaginez ñu fal la. Gis nga man boo gisee étranger yii nii ma ciy dal di ci wax, di expliquer naan Tahirou Sarr nangam ni, parce que nit da ngay am benn politique booy mënee, ñu xam ni politique bii kat amal na njariñ askan yi, mais benn projet de loi, benn projet képp nga topp si ASER, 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 lu ne nga wax ko ci ASER. Tubaab bi toog ni la benn escroc moo ci am, mooy Seydou Kane, moom lañ amaloon contrat bi, ASER laale wu ci, taqe wu ci. Nga wër dëkk bi ASER nii, House Power dem Espagne, dem ne jëmmi Espagne, ñoom ñoo ñibbi si ñëwal seen bopp di ko doxal seen. Te contrat bi léegi mu jeex, nee na bu jeexee dinañ def le tout ba mën a accélérer pour mën a décaisser pour ñu tàmbali projet yi. Ngay wër di fen, di paas Badara Gajaga muy fen, Bouba Ndour di taal émission am àjjuma. Àjjuma bii nag na ngeen gore wéet, gore wéttaliku gore. Man fii laa focus tay de. Fen yi ngeen doon fenal Seydina Ousmane, Seydina Ousmane yëkkati loxoom.
Naby Vision.
Tagg ko, bàkk ko, ni ko dara xew laale woo, taqe woo, jub kese si nga nekkee. Te xoolal 15 villages locales yoo xamante ni tey booy banque ca yëngu ba mu ngay liggéey lu am solo. 15 localités yoo xam ne booy banque cay liggéey, booy bi day liggéey te moo gën a nekk xale ci lii bi. Moment bi xale bi di nekk di liggéey, di dimbali nit ñi ngir ñu accéder si courant ba, Serigne Gueye Diop bàyyi na fi commerce bi di wër di wax waxi élection, wax yoo xam ne Serigne Gueye Diop nga xam ni la. Gis nga démb li waa ji wax émission bi ni mu def, nee na leen bi ma waxee ak baykat yi ni leen fexe leen naa gis Serigne Gueye Diop ngeen wax ko seen lii, dañ ko ni Serigne Gueye Diop amuñu lu ñuy wax ak moom, ndax du wax lu am. Lu mu la wax suba ba ngoon bul si dóor sa doom, lu mu la wax weddi ko. Moment boobu si nga gis Yankhoba Diémé, ministre des forces armées, war a xool ni ñu xoolee suñu frontières yi nga xamante ni tey gis nga étranger yi ni ñu leen di balee nii, nga xam ne ñoo ñu ngi mel ni maanaam ay lu tuuru ci dëkk bi, kenn xamul dëkk bi nu mu bafuyee. Mu nga toog di wër naan dañuy boole bale bi ak ratu bi. Moom bu soobee Yàlla semaine bii di ñëw moom mu ngi si nu muy lijjanti. Allahu akbar, ay réew mi fan la jëm? Yàlla na Yàlla sàmm.
Comme ni ma koy waxee à chaque fois, dafa mbir yoo xamante ni ñun buñ ko waxul kenn du ko wax, te ñun buñ ko leeralul kenn du ko leeral. Sama gars yi, maa ngi di nuyu, leen ziar bu baax a baax a baax. Depuis plus de un an, kii di Thierno Alassane Sall, kii di Badara Gadiaga, kii di Bachir Fofana ak ay chroniqueurs yu mel ni ñoom, ay journalistes yu mel ni ñoom, amul lu ñu waxul ci affaire ASER, di manipuler Sénégalais yi, di fen Sénégalais yi, noonu laa ko mën a tuddee, di fen Sénégalais yi. Te ñun fii daan nañ def ay vidéo di leeral. Téye benn doomu aadama muy kan? Muy kii di Jean Michel. Ndax lan? Dafa jege président Ousmane Sonko, di ko fenal, di ko sosal. Te loolu lépp li ko waral mooy di liggéeyal benn nit. Fii lañ ko doon wax, di liggéeyal ki nga xamante ni mooy Seydou Kane. Gars yi, pôle judiciaire financier jël dossier bi jox ko ab juge.
Juge bi am ku mu war a jàpp, benn nit la war a jàpp mook bandam, benn nit la war a jàpp ak ñi mu doon àndal, muy kan? Muy Seydou Kane. Fii lañ ko doon wax, fii lañ ko doon wax tout le temps. Instant bi ni Seydou Kane bu wàccoon ci réew mi ñu jàpp ko, te ñoom ñëpp moom lañ doon liggéeyal, bu wàccoon ci réew mi kaso la jëm. Communiqué bi nga xamante ni pôle judiciaire financier génn na ko, juge bi génn na ko, benn nit la nar a jàpp moom ñi mu àndal kuréelam, muy Seydou Kane. Xoose bi nga xamante ni moom la Thierno Alassane Sall doon wax, di indi ay tappale, indi ay manipulation, jël dossier bi. Dossier bi moom dañ ko joxoon pour mu politiser ko, ñenn ñi dañ leen ko joxoon pour ñu toog ci télé yi di fen, di kàcc, di manipuler. Jean Michel gën leen a set, gën leen a jub. Bi ñuy signé fekkewul, bi ñuy décaissé fekkewul. Mu ñëw leeral mbir bi, négocier waat ko ba ñu yokk village yi ñu war a yóbbu courant. Ay Sénégalais taxaw bloqué ko. Ñun ñu koy wax, gars yi di manipuler, nekk seen télé yi di manipuler. Jean Michel mi ngi ci dëkk bi di liggéey liggéeyam, kenn du ko sonal, kenn du ko inquiété. Ki nga xam te ne mooy José di espagnol bi, mi ngi ci dëkk bi, yor bureau ci dëkk bi, di tukki, di dem, di ñëw. Dem mu def interview, leeral lépp, lépp loo xam te ñun ñu ngi ko doon wax, lépp loo xam te ni Jean Michel mi ngi ko doon wax. Leeral na ni moom bi muy signé, Jean Michel fekkewu ko, moom signé wul ak Jean Michel. Jean Michel du mu ñuy décaissé fekk fi Jean Michel. Wax na ni Seydou Kane daf leen joxoon ay dossiers yoo xam te ni baaxul, jox leen ay kayit yoo xam te ne ay fausse facture, ay factures yoo xam te ne du facture yu baax. Ñoom ñu génne ko ci dossier bi. Nii ñu ko doon waxee ñun, noonu la ko waxee, te muy lu leer naññ, te noonu la demee. Dootu leen leen ci dégg. Ma ni la Bachir foofu doon, dootu leen leen dégg ci dossier ASER. Gis nga gars yi, dootu leen leen dégg ci dossier bi. Gis nga espagnol bi, interview bi mu def démb, bu fekkoon te ni dafa attaqué kii di Jean Michel, dafa wax affaire lënt lënt ci affaire Jean Michel, dafa wax lu xaw a jaxasoo ci ni nga xam te noonu la Jean Michel yoree li nga xam te ne mooy ASER. Tey télé yi moom la ñuy xëyee, tey télé yi moom la ñuy xëyee, mais dootu leen leen ci dégg, ndax seen manipulation doon manipuler yëpp ci 2 fan lépp tombé na à l'eau. Dootu leen leen ci dégg. Donc sénégalais li ñu war a xam mooy lenn kese, mooy Thierno Alassane Sall pendant un an et quelque mi ngi fen sénégalais yi, di manipuler, bu nga jël benn dossier bu ko politiser. Te politique, non, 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 ay tappalekat ci nekkoon doon sàcc xaalisu Sénégal. Ab xale bu ñëw ndaw ñëw leeral lépp.
Naby Vision.
Gars yi taxaw ni xale bi du fi nekk, daf fiy jóge. Waa ju am doole, am xaalisam, yor presse boo xam te ni ak ay chroniqueurs yu pare liggéey pour moom. C'est ce qui s'est passé.
Ah, asalaamaaleykum patriote yi, taalibe Sonko bi la. Partagé leen vidéo bi maximum. Abdourahmane Diouf, Abdourahmane Diouf, yow mii di Abdourahmane Diouf ak yow mii di Mimi Touré, yéen ñaar yéen a moom vidéo bi. Abdourahmane Diouf, gis nga 2029 ak 2034 nekkul ci say loxo yow de. Yow doo Yàlla, doo yonenti, doo xut bu zamaan. Yow foofu nga toog di wax lool noonu sax, yow munoo assurer sa bopp ne di nga jóge foofu. Plateau boobu nga toog noonu naan ay 2029 du bokk, 2034 du bokk. Xoolal, yow wóoru la ne sax, yow wóoru la, yow wóoru la ba xam foofu nga toog noonu di nga jeexal émission bi ñibbi sa kër. Loolu moom dama bëgg mu leer naññ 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 say nopp. Encore une fois, doo Yàlla, doo yonent, doo xut bu zamaan, doo dara. Nit kese nga, simple nit dong, tus doo tus. Abdourahmane Diouf, bul fàtte ne yow yaa fi doon wax naan Ousmane Sonko, c'est une très bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise. Loolu dañ la koy fàttali tamit. Yaa doon wax, kenn waxalu la. Yaa téye micro bi, micro central bi, naan ayca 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 ayca, ñëpp di la déglu. Nga naan ayca ayca leen sénégalais yi, sénégalais yi déglu leen ma, sénégalais yi, ba ñëpp déglu la, adduna bi yëpp di la dégg, Sénégal yëpp di la dégg. Nga ne Sénégal, Ousmane Sonko, c'est une très bonne nouvelle pour la démocratie Sénégal. Yow de yaa ko doon wax. Yow yaa retourné waat, yow tey toog doon Abdourahmane, simple Abdourahmane Diouf, simple Abdourahmane Diouf, nit kese, simple nit, simple nit kese. Nga ne Seydina Ousmane Sonko du bokk élection 2029, du bokk élection 2034. Ma lay wax na la wax jooju nga wax noonu, man maa la ne man taalibe Sonko bi, barki Serigne Babacar Sy bu ma yaakaar du dëgg, barki Serigne Touba Mbacké du dëgg. Li nga wax nii du dëgg, du dëgg, loolu du dëgg. Billaahi wallaahi taalaahi, su ngeen xamoon ñun, gis ngeen Seydina Ousmane Sonko bii, yow Abdourahmane Diouf, yow Mimi Touré, Su ngeen xamoon Sonko fi ñu ko làq, yéen a ngi wax ak moom, jàkkaarloog moom nii rek, mais gisu leen Sonko de, gisu leen Sonko. Ñun ñooy bouclier Sonko yi. Gis ngeen Sonko fi ñu ko boucler, fi ñu ko denc, fi ñu ko làq. Barke yaara suurulaahi laa lay wax nii, balaa ngeen doon xam loolu yéen ngeen jéem ko laal cof rek, may ñu leen ko ci Seydina Ousmane Sonko, ni Jean ni Paul, parce que Seydina Ousmane Sonko defu leen, waxu leen. Seydina Ousmane Sonko day politique de, Sonko yaaba day politique de. Sonko sokkul ak yéen ñaari salaamaaleykum. Sonko lépp lu muy def, sénégalais yi dañ koy gëm. Sonko lépp lu muy wax, sénégalais yi dañ koy gëm. Sonko, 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 Sonko la. Sonko, Sonko la. Et puis Sonko, Sonko la, mais sunu Sonko la ñun les patriotes. Fi may eggalee wax ji nag fenn rek la, mooy dañ ne am ngeen lu leen doy sëkk. Gis ngeen dëkk bi nu mu mel, gis ngeen région yi nu mu mel, gis ngeen Touba nu mu mel, gis ngeen Kaolack nu mu mel. Ay waay, te ngeen a yàbbi Sonko, te ngeen dem jublu ci sénégalais yi. Sénégalais yi dee nañ, sonn nañ, rëq nañ, damm nañ. Ngeen nekk fii di justifié wu naan ay Sonko lii la jël ak ay fonds de lii ak fonds de là. Fonds boobu ñun ñoo xeex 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 bay bakkan tuuru, bakkan wadd, lépp nii isaan dégg. Ñu ñëw ba gagné suñu élection, jël suñu président, teg président bi. Yéen ñaar ngeen fexe ba tàqalikoog Seydina Ousmane Sonko, bëgg a lëndëmal xelu askan bi. Mënul nekk. Yéen mënoo leen lëndëmal xelu askan bi, parce que yéen suñu leen woo waxoon tax waxoon tey jii woo leen askan bi, ngeen taxawal Njaga Njaay, yéen ñaar ñëpp seen kaar du fees. Pour wan leen ne yéen li ngeen di wax, seen askan bi gëmuñu leen, lijjanti wuñ leen. Billaay wallaay taalaay, man da ngeen ni daaw nawet bi, yéen patriotes yi, yéen ñu yàgg seetaan Talibé Sonko, nega ni daaw nawet bi, nawetu daaw, fan ngeen ma doon gis? Nawetu daaw maa yoroon caniveau yi sama koñ, mais ren dama see seppi sama loxo ba set si wicc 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 wicc. Aka moo neexoon ma dem ba fi canal bi nekk, bi ma yi canal yi ma yoroon, aka moo neexoon ma dem ba foofu. Su ma fa demoon ngeen jom yi ñoo ngi souffrir, oto yi nangu ñu jaar ci ndox bi, foofu yëpp a ngi fees dell ak ndox. Mais man bañ seppee loxo Seydina Ousmane Sonko si gouvernement bi, man laa seppi sama bopp si canal yooyu. Man Sonko laay topp, donte réew bee ma ñor.
Naby Vision.
Man Sonko laay topp, Sonko, Sonko laay topp. Dem leen yéen, yow Abdourahmane Diouf, yow Mimi Touré, yow premier ministre bi, yow gouvernement bi, du ma leen liggéeyal yéen, du ma leen liggéeyal seeni nit wala seeni génn leen ngeen liggéey réew mi. Loolu lañ leen wax. Da ngeen ŋàbbi Seydina Ousmane Sonko bi ngeen ŋàbb nii, ngeen leen sénégalais yee ngi souffre, yokk ngeen gasoil, yokk essence, yokk lépp, taw bi ñëw dal si kaw population Sénégal ñiy souffrir, ngeen nekk fi ŋàbb Sonko, jël seen temps bi yëpp bu ko def si Sonko au lieu que ngeen dem liggéey. Allez travailler, allez vous travailler. Sonko yaaba ñun la ñuy topp seul, dara waruñu. Am nañ droit politique. Sonko am na droit politique, yorul gouvernement, yorul réew mi, am na droit politique, day politique. Yéen politique waru leen moment bii nii, da ngeen a war a taxaw ci soxla askan bi. Abdourahmane, jëlal boobu ba nga génnaat, ñun nga fi fekk. Sonko yaabo seul la ñuy topp ñun.